Tey waaye nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Dañ koy xaar rek, peut-être mën nañu amaat genre thème wala sujet yu jëm ci lii mu daal ci waxtaan. Mais daal Pa Ousmane, waxtaane nañ lu jëm ci infidélité. Mu jëm ci soxna yi nga xam ni, parce que kii moom dafa am borom kër. Borom këram di labat beneen soxna. Mais soxna soos moom dafa am borom kër moom.
Dafa am borom kër.
Te moom ci boppam may na soxna si, maanaam jël na te numéro may ci soxna si beneen góor. Soxna si nanguwaat kooku. Kon man ci biir néeg buumu sëy, mais mi ngi farantu bay mbaraan. Mais jëkkër ji it kenn demul mu des. Moom mi ne ci buum tamit di labat, rawatina di labat jabaru jàmbur. Mais soxna si bi mu demee ba identifié wu ci ndaw si, wax ko ni ko sama borom kër xam naa ne moo lay doxaan diw mii la lii lii def ni ko carrément. Sa borom kër googu ne toppatoo woo ko. Mënuloo ko dara, moo tax moom mu ñëw ci man. Xam nga yàq dara day commencé foofu. Ñoom moom bu bëggee seen ràcc neex.
Voilà, ndeysaan.
Naan njar soow bi neex, yeneen yi neex, dañuy sosal xale jigéen ñi. Di leen tuumaal loo xam ni daanaka du ñoom ñoo koy def. Mais dama naan Pa Ousmane, dama lay bàyyi nga laal ci infidélité jëm ci soxna yi, parce que dama naan peut-être liñ ci mën a man mën naa défendre jigéen fu ne, ba mu des ci am jëkkër di farantu.
Am far.
Parce que jigéen benn bu yàqee, damay wax ni day yàq société. Te loolu liñ ci mën a pardonner góor al àdduna ba muy dakk, duñ ko pardonner jigéen.
Li mu yàq bëri. Wallaay ndeysaan.
Ba keroog àdduna dakk, duñ ko pardonner jigéen.
Jigéen moo gën a metti.
Da nga fi bàyyi way woo xam ne dootul fay.
Dootul fay.
Te loolu boo koy def rek yàq nga sa njaboot, yàq sa àdduna, yàq leneen ak leneen. Mu ngoogu Pa Ousmane, ñu bàyyi la nga développé tuuti Téléphone bi nag kon MD ñu may tuuti ñu bàyyi Pa Ousmane mu développé.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee ñu ñëw ci numéro yi nga xam ne moom la ñu affiché.
Wallaay ndeysaan. Mantulaay waxkat ba def na ku toppatul Yàlla it bul deeti jug di ko moy, ndax mooy Yàlla rëy na te dee dem naarit woyoful. Ba ma seetloo ba déglu lu li mu wax, damaa jàpp na sax ñaari xaj ngay am foofu, wala ñaari jikkoy xaj, wala du ma toon sax jikkoy xaj, dama naan ñaar ñoo xam ne ni dañ leen xaw a méngale comme xaj, wala ñu tas sax sëy bële, ku ne ñu may la xanaa sa jëkkëru morom, ñu tas sëy ba may ndaw sax dafa mu ngay doxaan bay mbalaan, ñu may ko jëkkëru ndaw si di wax, jël ndaw si may ko jëkkëru kële.
Waaw, mais est-ce que buñ ko mayee jëkkëru ndaw si dina tax mu yem?
Waaw, dana ndax kële moom dafa ëppaloom, këlam daa ëppaloom, waaw.
Jigéen kii ndegam keneen may nañ ko keneen moom
Comme que comme kii jël na ko te dafa mel ni kii doon na ko doxaan avant muy am jëkkër, ba pare continuer, ba pare mu dem ba ci continuer, ba pare kee jàpp ko, ba pare mayaat ko keneen mu nangu, te ki koy may keneen xamu ko, kam ko may xamu ko. Kon kee déjà ëppal moom. Ëppal na ca trop. Gis ne Mantulaay, jamono ji benn bis maa ngi koy déglu sa tës. Ndaw si amoon xaw ma ñetti doom, xaw ma ñeenti doom yu amul baay, te kenn ku nekk bokkut ak sa morom ki ko jur, waaja ñëw takk ko. En général dañuy góor ñi dañuy faral di tooñ seen bopp. Am na jigéen ñoo xam boo leen takkee foo jaar nga fiire wala foo jaar yii am ci. Ndax ñaa ko
Mais am na ñoo xam ne tamit dañ leen di fekk ci bërëb yi ñuy jaay seen bopp.
Ñu orienté leen.
Takk leen. Ñu toog sëy rek.
Waaw, am na, am na.
Am na ñoo xam ne dañuy am erreur de jeunesse. Am juróomi doom, juróom benn doom, kenn ci bokk papa. Mais dañuy ñëw sëy toog réglé. Nit ci nga takk koo xam ne nag da nga koy fekk mu mel na mu war a mel.
Mu taxawaalu, waaw.
Am ndaw Soo ko takkee 3 weer, 4 weer, am na benn doom, commencé na
Mu taxawaalu, waaw. Sans départ keneen di takk kan la. Am na ñoo xam ne luñ dugg soppi ko. Am ñoo xam boo duggee ci lenn bëgg leen a soppi, yow la ñuy soppi.
Dëgg la.
Ma fekk Pape Ousmane dem ci baar bi am ku mu fa bëgg a jël bëgg kaa soppi, kooku wul bi sax soppi Pape Ousmane mën naa nekk. Mais Pape Ousmane am na ñu ko Yàlla defal, mën naa dem fekk nit ci baar bi dem soppi ko.
Dëgg la.
Loolu tamit mën naa nekk.
Dëgg la.
Waaye tamit mën ngaa dugg ci baar bi takk koo xam ne ni macha Allah pour nga soppi ko day jafe lool, ndax nam bindoo nam mel macha Allah, macha Allah, yow tamit mënoo kaa soppi daal. Kon ku nekk daal ki ngay soppi, yow mi koy soppi, yow yaay kan ba pare. Mais boo duggee ci baar bi jël fa kenn mantoulaay takk ko, da nga koy soppi, mais yow mi ko gën a soppi yaa gën a zaahira ñëpp. Mu ngi lay gisaat ngay doxaani ay jabaru jàmbur, mu ngi lay gisaat ngay gën di infidélité gën a am ci, mais yow koo mën a soppi nit ki rek naan ko nii laa mel, nii laa mel, matuta wax, da ngay mel ni nga bëgg am ni mu bëgg nga mel ko. Mbir mi jarul waaraat, da ngay jub rek bu ku la gis kii ku la gis waaru. Kon loolu am na. Am na ñoo xam tamit jigéen yenn saa infidélité gi dana nekk ci jikko, yenn saa yi nekk ci yar, mais yenn saa yi tamit dana nekk ci ki ñu seel mooy kan. Ne ki ñu seel mooy kan. Jigéen dana am jëkkër, jëkkër ji dem tukki 5 ans, yàgg àll lool, mu mooy ci àll wala mu caaxaan, du bu ci kenn roy nag wala bu kenn déglu waxi Pape Ousmane gi, mais am ñoo xam ne dañoo mënta muñ loolu. Am ñoo xam ne ñoom feebar la ci ñoom wala mënuñ kaa muñ. Du feebar, jigéen bu toogee lu mat 4 mois, 5 mois gisul borom këram rek ëpp na. Nga dem toog 2 ans ci àll ba, am ñoo xam mënuñ kaa muñ ba pare te mënta tas. Am nga lay problème moo tax nga tribunalu sëy ñoo war a jël ab tribunal bu pour sëy kese. Man bu ñu joxoon tribunalu sëy, Pape Ousmane mën naa xëy sooba ngoon di tasi sëy. Ndax lan am na yoo xam ne ni mënta nekk nit ñi di ko forcer.
Yenn saa ñu may la koo xam ne ni bëggoo ko, moom moo waral infidélité gi te mënoo tas, parce que parents nekk parents yoo xam ne ñaa man kat sama kàddu raw na ma, man lu ma xas bokk sama kër moo am. Nettali ma ci benn xale bu jigéen, temps yi passe yàggul, géegi na sama voyage bële, ndaw si dañ kaa bëgg a may kenn, famille boo xam ne famille làkkat lañ, xam nga rek seeni cosaan ak yooyu, mu bañ na du sëy moom ndax bëgg ko. Ñu ne ko da ngaa amul ndaw moo tax nangoo sëy bi, ndaw rek nga bañ, ndax wax ñu ko wax ñulug na ko, mu metti ko, accepté sëy bi. Benn guddi la tëdd ak waa ji, ñu xam ne am na ndaw, ñu xëy laabaan keroog leen ko dootoo ma tiimati bu mukk, ndax ñii laa bëggoon na wax ne li ñu wax dëggul ci ñoom, te sama papa xaw kii nañ ma, sañxal nañ ma, fatt nañ ma, te ma xam naa ne man maa ngi jànq ba tey. Waa ji wax na dañ koy fay, mu ne la xanaa say parents fay la, mais man sama yoon nekku ci, te noonu la sëy bi mu mujjee tas. Kon yenn saa danañ dugal nit ki ci sëy boo xam ne ni neexu ko, infidélité am ca. Waaye tamit yenn saa góor dana ñàkk xajam, góor dana ñàkk a jonge ba jëkk jawaram wu di yoo di taxawaalu ji.
Waaw, góor day jonge nag.
Góor day jonge, jigéen day jonge, ku nekk ñàkk tée bi.
Ah, problème bi dafa nekkee foofu parce que dañuy xaar jonge bi Jigéen ñi tout le temps.
ci jigéen. Déet, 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 déet.
Ba tax na dañ naan jigéen bi rek moo war a def ay feem. Mais jigéen, mais Pape Ousmane, man dama jàpp ne même jigéen, góor bu jongewul, jabar mën na koo sensé bañ a xam. Mais nag gone tey bokkuñ ci.
Mën na kaa bañ a xam ci sens bi, sens bañ a jonge bi.
Mën na koo bañ a xam. Parce que bu nekkee ni yow da nga toog ba am 25 ans, 26 ans wala 20 ans, ñu may la borom kër. Kañu la may nag, yow mësoo séq keneen. Kooku rek nga yem. Donc yow loo xamul liñ naan loo.
Kenn du namm fu mësta dem.
Wa doo namm foo mësta dem. C'est ça. Donc yow lay ci jonge jigéen wala ci jonge góor, yow mënoo koo xam. Parce que yow benn góor boobu rek nga xam. Mais jamonoy tey jii nag, góor bu jongewul def nga erreur, ndax xam nga la moo tax? Xale yi tey bu subaa ña nga ak ñeen ko sañ a wax. Ñu ngi ci Bas. Bu subaa MD. Ginnaaw subaa Pa Ousmane, ginnaawaat suba Maba. Maanaam xale yi dañuy xam façon góor bu bari yu nekk. Ba bu nu jógee ci néegu sëy, yenn saa yi dañuy am jafe-jafe à ce que ñuy nekk ak seen ay borom kër. Da ngay gis parfois jigéen bu la interpellé ne la: "Man sama borom kër mënuma satisfaire." Ngeen baal ma ci terme bi, dañuy jàngale. Mënuma satisfaire. Parce que lan la? Moom tàmmal na boppam yeneen ak ñeneen ba ñii la gën a xam. Wala mu ne: "Man de sama copain bi tàmmal na ma loo xam ni mënutuma yëg bànneex ci sama borom kër. Donc damay dem obligé pour ma yëg dara, damay dem ci sama copain bi, foofu laa yëgee dara. Fii nag su ma ñëwee damay jaamu Yàlla parce que sëy la." Mais est-ce que loolu sëy amati na fa? Est-ce que jar na ko?
Am na ñoo xam ne côté bi nga waxee am na solo, mais jonge bi tamit gën na xóot na lool, xóot na lool, ndax bee ca kaw lal bala am ñoo xam ne seen jonge mën nga ne ci kaw lal ba waa ji jonge wala nanga wala satisfait, ndax léegi da nga naan taxawaalu, mais jigéen mën naa bañ a taxawaalu, nekk xale bu ndaw nga jël ko 13 ans, ngeen dem ba màgg, ñàkk a jonge tax tas sëy bi wala ñàkk a jonge tax problème am ci sëy bi. Jonge am na ci lal ba, jonge am na ci ëtt bi, jonge am na ci mbedd mi, jonge am na ba fu ngay liggéey jee. Ku góor ki ñëw, ma ba ñëw xëy si àjjuma sol benn jersey bu rafet, nga ne ko jersey bi rafet na de, soxna si moomu ko jëndal, ñawal ma ko nii. Soxna si di ko dégg, te mabba sax moo jënd, te moo gën moo jënd jersey ba. Soxna si day xool télé wala mu seetaan ko daal di kontaan ne xool ni ma sagalee. Mabba moo jonge, ma ba jonge.
Waaw.
Si nga de, góor day jonge. Mabba mel noo xam ne ni maa xam nga affaire bi affaire ay non affaire góor Yàlla la, bàyyi say laas mu wadd weextaal, affaire góor Yàlla la, dama koy nangam koy ñàkkante booy liggéey, d'accord, mais foo toll yow xet gu neex amoo ko, sañ sa woo say sa communication neexul, sa wax neexul, maam bëggoo àdduna, dana tax sa soxna génn gis beneen xale bu góor na ko jàkk rek xelam nekk ci moom.
Di jaay kilifteef.
Na ko jàkk rek xelam nekk ci moom. Na ko naan ko jàkk rek, ay waay waay, bu ma amoon jëkkër ju mel nii, te yow yaa tax, yow yaa dàq kii, mais sa ñàkk bëgg àdduna, sa jonge moo tax sa jabar xelam di xool kaneen. Comme problème bi xam nga Sénégal lan la, pour ñoo jàpp ne ku jigéen rek moo war a def yenn yi, ndax góor dana génn gis benn xale bu jigéen xelam nekk ci moom, mais bu xalaatee jongam jam bàyyi na, ah kële de moo gën kii foofu, moo dàq moo dàq kii moroomu kii sax que daal di anière. Mais bu noonu la ko jigéen tamit di soxlaa ci jëkkëram. Pour ñoom nag jigéen rek moo war a bëgg àdduna, moo war a toppatoo, moo war a def li. Kon jonge dafa yaatu ci communication bi, waxtaan bi. Mais xaw na yow am na jigéen ku bëgg sag la, jigéen ku bëgg àdduna, ku bëgg àdduna la fa mu dëkk. Mais nu ñuy yaree soxna ba mu nekk mag ñu may la ko texte di la yebbil sil, xool noonu ni méttee sànq yaa ngi wax ci yaay yi, yaay ni mu sonne jër jom bu jigéen ñu jox la 1 million nga yóbbu 2 millions, mais toujours di sagal ñë la, di leen teral, mais benn kàddu gu neex sax sa jëkkër du ñëw di ko teg say goro, wala benn xew-xew am fa nga jiital aw nag maam bépp sag Bépp sag booy def sa kër goro, loolu day gën a tax sa soxna gën laa bëgg.
ci kër gi. Dëgg la.
Bépp sag booy def sa kër goro, sa kër papaay soxna, lépp loo mën defal leen ko. Xam nga lu tax?
Dañ laa jël nit ak noppam jox la ko, te bu la neexu mën nañ kaa téye. Kenn du la jox góor, jigéen lañ la jox. Kon yëpp ci cadre jonge la. Moo ko pooj, waxtaan ak moom, kafa moom, boole ko sa bopp, ndax dañ laa jox, ndax moo la war a jula say yaayu doom, say doom bàyyi santam, ñëw sa kër di woo sa sant, loo jur nga tuddee ko, jël kër yi def sa sant. Kon góor na moo ko pooj bu baax a baax baax. Kon loo ci baax, kon jonge da ci am. Waaye jigéen ñi tamit, macha Allah, nañu comme nga ni wax sànq, nañuy jonge, waaye tamit nañu xool tamit bañ a tàmm yu bëri, ndax lu bëri tamit boo ko tàmmee ëllëg tamit da nga namm loo xam ne ni xamoo ko, taxawal fee, dem taxawal fee, boo demee ba am borom kër, borom kër bu la mën a satisfaire tamit, yaa tooñ sa bopp. Mais nag mbind mi fu ñuy dugg tamit nañ ko xam, jigéen ñi fu ñuy dugg. Moo tax gis nga sëy bu bette wala sëy nañ ko waxtaane wala sëy bu nangam, toujours de am problème. Ku nekk dafa war a am koo war a àndal. Moo tax ñu naan génn bu mu yàgg nag, wala nga laajte, wala nga xam ki ngay bëgganteel kan la, wala ki war a takk kan la.
Ñu tàmbalee jël téléphone bi. Allo.
Soxla woon numéro Mantoulaye wala numéro Ndiaga. Xam naa ne mënuma ko am sans seen autorisation, waaye daal.
Ci WhatsApp bi rek.
Dama am problème boo xam ne mënuma ko régler, terrain yu ñu ma arnaqué. Man maa ngi am nationalité française, mënuma ñëw. Vraiment mu métti trop léegi, ma bëggoon xool ndax ñoom.
Soxna si, allo, yaa ngi en direct, allo.
Waaw, allo.
Allo, yaa ngi en direct.
Waaw, Mantoulaye, naa ngeen def?
Ñoo ngi fi, ñu ngi si jàmm, ça va bien.
Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Garaawul, ñoo ko bokk, garaawul.
Dérangement bi, waaye Mantoulaye, man seen numéro laa soxla woon.
Suñu numéro, waaye incha Allah bu ñu paree émission rek.
Problème Sénégal, xam naa ni yéen rek yéen a ma si mën a jàppale fu mu nekk nii.
Waaw, léegi suñu paree émission ay 12 heures rek nga woote ci serveur bi, incha Allah Maba dina la ko jox wala MD.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah, jaajëf. Waaw, incha Allah, jaajëf, merci beaucoup. 88 628 89 90 ngeen bës 2 ngeen dugg, 88 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2 it. Boo leen duggee bu soobee Yàlla pour waa bitim réew mooy 33 841 bi. Su ko defee daanu mën a jokkoo, mën a waxtaan en direct ci thème bi. Waaye nag dama naan partie bu njëkk bi peut-être jagleel nañ ko jigéen ñi, mais dama ne góor ñi kenn demul ñu des. Dangay takk sa soxna, Pa Ousmane, mu toog dina sëyal ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, jural la njaboot. Pa Ousmane, soo xëyee sa jabar ne la ndékki xale yi, nga sànni fa 200 wala 300. Fekk am nga ak moom juróomi bant. Ñu jël ba pare. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Noo def, soxna si? Ça va?
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Yéen a ngi may dégg bu baax a baax. Mantoulaye, na nga def?
Ça va, soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant rek, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu sa kii bi, càmmiñ boobu nga toogal.
Waaw, delloo nuyu bu baax.
Bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Jaajëf, merci.
Waaw, ma ne. Mantoulaye, seen émission bi am na solo. Li ngeen di yeete tamit am na solo.
Dëgg la.
Waaye ñaari mbir rek fi mu toll nii moo tënk àddina. Muy góor ak jigéen.
Dëgg la.
Te ñaareel ba, jigéen dafa bëgg affection. Jigéen dafa bëgg ku ko yëg.
Dëgg la.
Bu baax.
Dafa bëgg ku ko jox sag.
Dëgg la.
Léegi nag bu la Yàlla di nattoo nag nga am cër boo xamante ne cër gi moom dafa xaw a complexe. Yow yaay muñ. Nga xam ne lii sa cër la. Nga xam ne lii sa nar la.
Dëgg la.
Nar dañ koy fonk.
Dëgg la.
Dañ koy suturaal.
Dëgg la.
Da ngay muñ te Yàlla tax.
Dëgg la.
Xam nga tey jii ni kenn ku nekk bu doon sa sago tey nga am jëkkër yoo xamante ne mooy gën ci àddina.
Dëgg la.
Mais bu la Yàlla joxee jëkkër bu safaanu, da ngay muñ.
Dëgg la.
Nga xam ne lii mooy sa cër.
Dëgg la.
Nga muñ te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Xamaa ne am na ëllëg, am na Yàlla, am na leneen lu mu la dencal lu raw loolu. Kon nañuy góorgóorlu rek ñu muñ.
Dëgg la.
Nañu muñal suñu jëkkër yi, muñal suñu càmm.
Wallaay.
Ne àddina amul solo, jeex na ba pare. Yal nañu Yàlla dolli sutura di leen delluwaat di leen Bu baax a baax.
Amiin. Ndeysaan, amiin. Ndeysaan, amiin. Ndeysaan, jaajëf, wax ji rafet na, wax ji rafet na trop, kàddu bi rafet na. 88 628 89 90 ngeen bës.